Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote ñu ne Ndiaye production moo woote. Ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg dëgg lii la lamb doon xaar. Ak lu lamb jug taxaw ne waaw, grand combat Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2. Gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm Boy Waranka, loolu du yomb de. Drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunu Bet, port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb di leen bégte.
Ba ca kaw kot daan na ko. Diop 2 daan na jeex jàmm.
Parce que ñëwal Mor.
Booy ma leen xamal nag oto yi fajar 5 heures du matin la leen fekk mafia 113 arrêt ba ku 5 heures du matin ku yeewul doo dem stade. Lu leer nañ ne la ñun xool ñu ko fi ay 9 heures 10 heures fajar teel fa la di ndékki jee bu soobee suba. Caatu Mbao dina xam ne nag, Caatu Mbao dina xam ne bu soxla bee soxla bi mooy ñëw. Dañ ko yónni da yaakaar ko parce que sant ñu ko dara lu André tëdd rek nelaw loolu lañ ko sant, sant ñu ko taxawal, sant ñu ko dara. Ñoo ngi dégg suñu grand bee ku baax a ngi ne barke Sëñ Saliou Mbacke kee jaata mais barke Sëñ Saliou Mbacke kii ku baax a ngi nii wër na maam Seere Fall fu ñu demee moo ñuy dalal. Te jaata yow jàmm rek nga am barke maam Seere Ibrahima Fall amal jàmm yow barke alxuraani karim. Naa leen xamal leen nag barke sama xol dafa fees quoi billahi wallahi taala.
Ndeysaan. Oh, mais lii dafa daw yaram ndeysaan. Lii am na solo, lii am na solo. Boo xoolee li may wax rek da ngay def nii tuuti t-shirt bi fay.
Waaw, maa ngi sant gaay fi teew yëpp, maa ngi sant gaay fi teew yëpp. Waaw, ñuy gën a woote quoi, ñu ñëw dooleel ñu parce que bis bi bis bu mag la quoi, dañ cee soxla mobiliser wu bu am doole leen bëgg. Ñuy woo waa Parba ñëpp gaayeen na ñëpp ñëw dooleel Boy Khoulé, ñu dem jëli ko ñëwaat comme nañ ko daan defee rek incha allah. Ñun ci digg joor gi lañ dëkk, lu mu taw taw bu doo xoolal day ñiis ba jeex. Ñun xoolal non Caatu Maalaw dawul suñu yaram barke alxuraan sóoraale wuñ ko sax.
tey xaw ma ko man fu mel ni maa ngi fi soog.
Dañ koy tibb waay jàll ne la nga naa may Caatu Maalaw dawul suñu yaram laa la wax.
Loolu am na solo.
Ñuy woo ñëpp nañu teg ñuy loxo si kaar yi ak béy nañ si jàpp.
Waaw.
Assane Ndiaye Thialé.
Waaw.
Ay Khalifa Mbaw jàppale leen ñu si béy ak kaar yi. Waaw, incha allah ñu dem jëli ba ñëw.
Ñëw jour boobu noonu le 13 rabu àll yooyu ñëw dooleel suñ mag, suñ rakk, suñ doomu nday Boy Khoulé mu jël ndam li. Ñu ñaanalaale suñ mbër Mbengue Mbora, yàlla may ko ndam incha allah rabbi ci kaw bébé Lirou, fils de Lirou.
Am na solo. Léegi mbër, gis nga sa gars yi wax nañ, defe naa ne ñëpp nag mënuñoo wax. Loolu moom dañuy parce que defe naa ne l'essentiel a été dit. Yi nga xamante ni ñu ngi ci ak yow jege la, gis nañ jege naa yi, gis nañ yéene bi parce que fi mu toll nii ku sañoon di nga jël kàddu wax ci yow ndax yéene, mais loolu mënul nekk. Dañuy bàyyi rek nga kàddu gu mujj gi am li ngay wax tàggatoo, li ngay ñaax gars yi ak coow li fi am bu yàggul. Lan ngay wax autorité yi, lan ngay wax xale yi dalal leen, parce que tamit yéen ay porteur de voix ngeen. Yii bu amee rek il faut ngeen yëkkat seen kàddu wax ko xale yi.
Waaw Bakar, balaa loolu may ñaanal sama ñaari booy yi. Caabi di leen féete ginnaaw quoi, yàlla di leen teg nattu.
Ñaar ñi.
Waaw, di leen ñaanal yàlla génne leen fi nekk ba dellusiwaat ba nekkaat seen activité. Waaw, parce que ay xale yu ndaw lan quoi, di leen ñaanal rek. Waaw, yàlla defal leen jàmm ba génne leen fi nekk.
Amiin.
Ñu ñëwaat nekkaat seen activité quoi.
Amiin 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 amiin.
Waaw, balaa loolu rek di wax gars yi rek ñu fair play quoi, parce que coow baaxul quoi. Coow moom day yàq rek mais du defar. Waaw, di leen wax rek ñu fair play. Bu ko 13 ñu ñëw ndànk mobiliser ñu dem stade sañsa ba jekk. La fay xew bu soobee yàlla war bu siflee la fay xew man maa koy def. Ndam li day ñëw kër Njobo si kàttanu yàlla. Day ñëw kër Njobo lépp maa koy def. Caatu Maalaw na taxaw rek dëggal boppam. Li ma wax rek bu taxawee dëggal boppam combat du mat une minute. Na dëggal boppam rek, man loolu laa koy wax, man ku may mën di bëreel loolu laa wax, taxawal dëggal sa bopp. Bu arbitre sifflé moom du yàgg. Man kenn xamee ma arbitre sifflé may déplacé di xaar, du amul xalaat. Bu arbitre sifflé man li may bëre bala mu guddee bu ne suba làmb ji li may bëre bu mu guddee bu ma tëdd ba nelaw ba yeewu li may bëre day fekk ma koy nelawaale ak moom. Arbitre sifflé rek damay appliqué.
Damay profité
Man damay bëre avant maa ñëw. Damay ñëw rek appliqué mu jeex.
Appliqué.
Damay profité.
Bala maa ñëw si làmb ji laay bëre combat ba pare. Barke sëñ Bamba.
Dëgg la.
Waaw.
Lan ngay wax Fallou Ndiaye?
Waaw, Fallou Ndiaye di ko sant rek, maa ngi koy doog a bëreel nag. Waaw, di ko sant, bëgg naa mu yóbbu ma nag ba Grand combat mu yóbbu ma ba roi des arènes.
Sponsor yi.
Ba parce que waaw, moom jàmbaar la, moom borom baax la. Moom mooy doo a tëgal nag, mais borom baax dama koy sant quoi, parce que combat bi bis bu mag la, bis bu mag. Képp kuy mbër mu ndaw rek bëgg nga see bëre. Waaw, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Li mu bëgg bis bi moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal lépp mu réussir total. Loolu lañ koy ñaanal.
Lan ngay wax sponsor yi?
Waaw, sponsor yi di leen wax ne ay jàmbaar la ñoom, nañ gën a jàpp rek, gën a dooleel promoteur bi, parce que sponsor yi moom bu doolee promoteur bi rek yaa ma gën a xam, lamb ji day neex. Promoteur bi day gis boppam, ñoom itam ñu gis seen bopp. Waaw, di leen ñaanal rek Yàlla defal leen jàmm. Ku si nekk rek li nga bëgg yaa xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Waaw, di bëggee sama gaay yëpp, di bëggee waa Kër Ndiob ak yëpp. Waaw, di leen ñaanal jàmm. Ñoom amuma seen fay, dañu sonn si man. Waa jàmm gën jeg saaw amuma seen fay, sama booy yi ñoom dañu sonn si man. Assane Ndiaye moom maa ngi koy woo si combat bi, moom da see war a jàpp quoi. Mbaye Kébé, Abdoulaye Ndiaye Ngalgu maa ngi koy woo si combat bi. Khalifa Mbaw, ñoom dañu war a jàpp si combat bi, jàppale seen doom, seen rak. Waaw, ñu jàppale booy ñu maanaam bee, parce que bee dafa seer, bee 5000 lay jar, te tout tànk yi dañuy taawa taawa rek di taqale di dajale. Waaw, nañ leen jàppale, jëndal leen bee yi, yaa ma gën a xam. Waaw, ak kaar yi nañ si jàpp quoi, booy ñëw mobiliser, gunge seen doom, seen rak. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ndam. Waaw, aca baaka.
Jaajëf, yow ñoo far.
Waaw, damay profité si ñaari booy yi ni mu wax. Ay booy jàmbaar la, muy góor ak papa.
Fii lañ dëkk.
Fi leen dëkk deux. Ay jàmbaar lan, barki Seydina Mohamed. Yàlla nag mooy tege natt. Yàlla dina la may ay milliards fekkul gënul ci yow. Yàlla dina la teg natt fekk mooy li gën ci yow. Doomu aadama yi nañ bàyyi bu nit liggéey rek ñuy profité di wax. Mais ñaari booy yi ay jàmbaar lan, maa leen ñaan Yàlla génne leen fa nekk. Maa leen ñaanal baax Yàlla génne leen fa nekk si barki Seydina Mohamed.
Loolu am na solo. Waaw.
Waaw, comme si ñaari boy la ni ñëw rek. Xam nga àdduna moom day lu doy waar. Barke Alxuraan, dañ di xale rek mais ay jàmbaar lan. Barke Seydina Mohamed, booy bonun de, ay jàmbaar lan. Wóor na Alxuraan, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax. Waaw, moo loolu daal, barke Serigne Touba Mbacke, ay jàmbaar lan.
Yàlla na leen Yàlla del seen biir.
Man mii xam naa booy baax, fu ma jëm ñoo daan ànd. Man góoram mi ak papa mi dama daan ànd ak ñoom fu bari, mais da ngay dégg lu ne te demeewul noonu. Barke Seydina Mohamed, booy ay jàmbaar lan, dan di xale rek, mais ñun ñii di ay mag doon ay responsable, xam nañ Yàlla baax na.
Non, Yàlla baax na, Yàlla na leen Yàlla andiwaat seen biir. Waaw, parce que foofu moom li ñuy wax rek du ku bon rek moo fay dem. Suñ borom kum ko tudd si sa jët balaa ngay sàngoo suuf di nga dugg foofu. Yàlla nañu si Yàlla musal nag, Yàlla na leen Yàlla andiwaat fii si seen biiri mbokk, parce que aduna noonu la, balaa muy gaaw Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Sama waa ji, looy waxaat? Yaa ngi may wokku rek.
Waaw, comme ni ko gars yi waxee rek.
Waaw.
Billaa walaay taala, ay ñoom coor nii ni ñu ko waxee rek noonu la fa demee quoi. Billaa walaay, si ñaari booy tamit mu nekk góor ak papa mooy loolu quoi. Ay jàmbaar la, ay bañkat. Fii booy yëpp ay bañkat lan. Billaa walaay taala, fii Tiwaawan la, route de Mbora, ñaay bi, mango yi fii nii. Billaa walaay taala, fii ñëpp dañuy daan doole. Yaay booy sax mooy loolu ak booy nday, booy yëpp ay jàmbaar la, ñu leen sant di leen gërëm. Billaa walaay taala, di wax suuru combat ba tamit xaw mooy loolu, ñoo jël dem la. Billaa walaay, lépp si fair play quoi. Waaw, booy daal mooy loolu daal, si ñaari booy tamit. Billaa walaay, ku si mel ni góom yi ak papa, ñoom ñaar ñëpp daal mënu maa wax ci bàyyi samay waay lan, ay jàmbaar lan quoi. Billaa walaay, fu ñu toll si man booy ay bañkat lan, maanaam samay waay la, góom yi nii ak papa mii nii. Yàlla leen Yàlla génne foofu ñoon ñu nekk si kàttan suñu borom. Billaa walaay taala, di wax mbër bu ragal dara, combat bi ñëw la jël dem si fair play. Billaa walaay taala, di wax mbooj yëpp ñu waajal combat bi, duñ si maye dërëm laa lay wax.
Mbokk yi, gis ngeen li lañ leen andiloon tey fii nga xamante ni mooy Kër Ndiobo. Bu ngeen gisee xam ne ñoom macha Allah am nañ confiance ci seen mbër, am nañ confiance ci seen champion. Ñuy ñaaxaat champion yi nga xamante ni ñoo nekk Dakar, parce que boo déggee dañ naan Dakar kenn dëkku fa, mais nag booy xoolee li mu def ni dafa am solo. Lii mu ngi wan beneen mbër yi, képp fi nga cosaanoo bu ko bàyyi, des fa dem di leen nemmeeku, ndax nit amul lu dul mbokkam. Tey bi ma ñëwee sama yaram dafa daw. Xale yi tey boo gisee ñoom ñëpp génn ndeysaan, mais nag li la Yàlla dogal, open press bi mujjul am comme ni ma ko waxee ci début bi, ndax ay affaire. Mais nag xam nga rek liñ naan autorité yi ñoom ñooy nekk suñ kaw, waa police ñoo yor suñ kaaraange. Buñ ne du am, waruñ xëccanteeg ñoom, dañuy bàyyi ba beneen yoon rek, ndax yoon yemul ci benn. Incha Allahu rabbi, xam naa ne dinañ leen jox dig daje. Boy Khoule mii dina fi ñëwaat incha Allah ay jamono, defaat fi open press incha Allah, mbokkam yëpp génn. Kon nag mbokk internet Ndémène TV, ñu leen jox dig daje incha Allah le 13 juillet fii si arène nationale, si diggante ki nga xamante ni Tapha Mbeur ak Diop 2 ñooy bëre grand combat bi. Waaye combat bi nga xamante ni moo yëngal, moom la ñëpp di xaar, moom la amateur yi di xaar, moom la supporter yi di xaar, mooy combat bi nga xamante ni moo war a dox si doomu Tiwaawan, diggante doomu Tiwaawan bi, doomu Kër Ndiobo bi, doomu Jàmmagën bi di Boy Khoule, digganteem ak ki nga xamante ni mooy Caatu Maalaw bu Grand Yoff. Mbokk yi, kon ñu leen di jox dig daje Le 13 juillet incha Allah fee ci arène nationale avec Ndiaye Production. Di leen kontaane, di leen bëggee. Dama ne nag ngeen dem ci site boobu di Ndémène TV, ngeen abonné, di aimer, di partager, parce que ñun loolu mooy suñ doole, loolu ngeen ñuy may. Di leen jox dig daje incha Allah ci yeneen émission. Jërë ngeen jëf.
Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote ñu ne Ndiaye Production moo woote. Ma ne ko Ndiaye Production lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg dëgg lii la lamb doon xaar. Ak lu lamb jug taxaw ne waaw, grand combat Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2. Gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm Boy Waranka, loolu du yomb de. Drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunu Bet, Port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb di leen bégte.
Ba ca kaw kot daan na ko. Diop 2 daan na jeex jàmm.